Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, ziar leen ci àjjuma ji, rafetlu ànd beeg programme yi TFM. Am mbégte war a àndaat ak yéen ci Soir d'info, am mbégte également di ci dalal kilifa di Pape Diogaye Faye, journaliste la, analyste politique, mooy directeur de publication bu yéenekaay bii di Direct News. Pape Diogaye, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Maa ngi lay fay, di fay ñi nga xam ne ñoom ñu ngi toog di seetaan émission bi, et puis di la sant, di la gërëm ci invitation bi.
Rafetlu it li nga ko nangul, jéggalu ci ñuy seetaan ci li ñu yéex a tàmbali Soir d'info. Dëkk bu xat bi bokk na ci li ko waral. Ñu war a waxtaan ak yow tolluwaayu réew mi, muy actualité. Li ci gën a fës mooy li ñu dund tey jii ci ngoon. Di ñëw gi nga xamante ne ji ki fi ñëw newoon ni jamono président bu Sénégal di Macky Sall ñëw na ko fi gisee ak président bi fi nekk. D'abord, avant ñuy ñëw ci li ko indi, bi mu ñëwee ak teeru bi nga gis ak mbooloo mi ko teeru, doon na lu la bett?
Bettuma ci ku xam réew mi, réewu Sénégal. Ndax Mohamed, war nga xam ne Sénégal réewu jàmm la. D'ailleurs, contraire bi moo doon jaaxal sénégalais yi. Ndax réewu jàmm la, réewu conciliation la, réew moo xam ne bi xamuñu fitna, xamuñu lu dul jàmm. Moo tax bi nu gisee ba pare nag xam lu rafet, bëgg lu rafet. Waaw, moo tax bañ gisee image yi tey ak li xew tey, ñu bari sax gëmuñu woon ne Macky Sall dina ñëw, tellement c'était beau pour ñoom, c'était tellement invraisemblable. Ba tax tey ñoom am nañu mbégte te peuple sénégalais bi moo ci gagné dans tout ça.
Wax nga ko, ñu bëri. Ñëw Macky Sall gisee ak Diomaye Faye doon na loo xam ne xaaruñu ko woon. Mais am na.
Am na.
D'abord ci njëlbeen ga Diomaye parewuloon pour recevoir ko.
Effectivement.
Parewuloon sax pour jàpp ci candidature bi.
Effectivement.
Am na fu mu ko tegoon, mooy da ko def te yëgalu ko ko, boolewu ko ci moom it mu maandu ci.
Dëgg la.
Tey moom mu soppi doxin. Ndax mën nga am nga mën nga ñoo fet tane nga ñu ci li tax moom Diomaye Faye mu soppi doxin?
Mu nangu. Boo seetloo nag, naka jekk dama daan wax ne dina ko jàppale.
Effectivement.
Tout le temps. Te je pense wax naa ko fii aussi, ne man am naa yaakaar bu rafet, am yaxin ne moom dana ko mujj jàppale, parce que Diomaye day politique. Bu politique wul it di Sénégalais dëkk ci réew mi, am fi ay mbokk, am fi ay xarit. Donc war na xam ne jàppale Macky Sall ndamam la. Waaw, bu nekkee ndamu Sénégal ba pare, moom ndamam la, parce que tey jii boo xoolee Sénégal, lenn rek moo ko manqué ci instance internationale yi. Jiite na UNESCO, jiite na FAO, jiite na Kéba Mbaye ak Cour pénale internationale, Lamine Diack, jiite na lépp.
Athlétisme.
Athlétisme bi, voilà, jiite lépp ba mu des tey jii Nations Unies. Tey bu Yàlla defee mu dugg sunu loxo, sénégalais jiite ko, dana nekk ndam lu rëy rëy rëy, te dana Diomaye bu boobaa dana siggil Sénégal, mais dana siggil Afrique.
Léegi li ñu gis tey mu di Macky Sall mi dellu soit ci réew mi 2 at ak lu teg ginnaaw bi. Président dalal ko. Ñu bari ci askan wi génn wan ko ne ko, c'est-à-dire que fi nga dëkk, maanaam woy wu rafet nga fi am, bu dee noonu mën nañu ko jàppee noonu. Ban impact la mën a am ci candidature Macky Sall diggam ak ñi muy xëccoon?
Bon, xam nga déjà yaa ngi doon laaj lan moo waral Président Diomaye daal di nangu tey jii, ndax président Diomaye am na ñu ko seet si, mais ay chef d'État yoo xam ne yi daanaka fu mu tourné ci àdduna bi ñu tegal ko candidature Macky Sall, muy occidentaux yi comme muy africains yi.
Waaw, mu Diomaye.
Te comme chef d'État yi dañuy ñaanante, dañuy maylente, mu dem a dem nag ba xam ne su boobaa dafay xaw a xat ci biir Afrique bi. Ndax Afrique dañoo bëggoon, ndax CEDEAO léegi période bi jot na, donc di ko dégg ne Macky mooy candidat wu CEDEAO su boobaa. Mais dafa doon xat lool ci réew ci àdduna bi. Macron wax na ko ko, keneen wax na ko ko. Ba pare nag ay mbokkam, ay xaritam, am nag ay xarit yoo xam ne yi yu Macky Sall comme yu Diomaye dox ci suuf ak ay chef d'État yoo xam ne des chefs d'État yoo xam ne ex chef d'État ak actuel chef d'État. Demoon nañ parce que Macky dene woon bàyyi na. Waaw, comme président Diomaye du ko jàppale, moom dafay bàyyi.
Dafay bàyyi lan?
Dafay diddiwaat candidature am, du présenté wu.
Ah, loolu la waxoon.
Loolu la wax ay xaritam ak ay jegeñaaleem. Bon, ñooñu nag ne ko doo bàyyi.
Ah, il était prêt pour retirer
Pour retirer sa candidature bu fekkee ne Sénégal jàppale wu ko.
jàppale wu
Mais nag xarit yi ne ko tegal noonu Sénégal.
Ñun dinañ ko lijjanti.
Ñu wër àdduna bi. Après dinañ dox Sénégal. Bokk naa ci point focal boo yoo xam ne Ay xaritam, ñi chef d'État, ñi ex chef d'État, ñii ay xaritam dëgg-dëgg, bu nu ma mosee laaj, ma ne leen dana ko jàppale. Ñu ne ma woy, mais ñun sunu sondage yi, sunu waxtaan ak nit ñi, nee na Diomaye bu màttee. Ma ne leen non, bii moom dana ko du dagg quoi, dina ko bàyyi parce que xam na li gën ci moom. Ma ne leen nag dinaa leen wax pourquoi dana ko bàyyi. Dana ko bàyyi parce que bu ko bàyyiwulee, c'est un grand boulevard qui va se fermer devant lui. Su ko bàyyee mu jàll nag, ce sera un grand boulevard qui va s'ouvrir devant lui, parce que tey jii Diomaye, yaakaar naa ne marqué na, bu doon basket trois points la. Marqué na loo xam ne lii lu am solo la. Te tey ñi ànd ak Macky Sall, bu fekkoon ne mere nañu ko, mer bi jeex na tey, dañ na tey. Donc un probable soutien à Diomaye.
Am na ci ñoom ñuy dem ba yoo xam ne sax li mu def, c'est pas du affaire partisane, mais affaire patriotisme la.
Patriotisme la, mais dafay jur ay njeexital ci politique bi.
Effectivement.
Te xam nga gisee ba nu gisee Doha.
Waaw, foofu it bëggoon naa ñu ñëw fii.
Voilà.
Muy Ah, allez-y, terminé.
parce que Voilà.
Dañ faa gis loo xamante ne ji xëy na xaaruñu ko woon.
Kenn xaaru ko woon.
D'abord gisee Karim Wade ak Mën nañ ne 15 ans après.
Ak Macky Sall. Voilà.
Gisee Karim Wade ak Diomaye sax, xëy na c'était moo gënoon a probable.
Moo gënoon a probable.
Ñaari fait yooyu ñu dund ca Qatar.
Mais li mu lay won mooy boulevard bii ma la wax bu nar a tijjeeku. Parce que tey jii les politiciens yi nga xam ne taxaw nañu am doole, mooy Macky Sall, muy Diomaye, muy Ousmane Sonko. Tey jii l'adversaire commun, c'est Ousmane Sonko, pour ne pas dire l'ennemi commun. Waaw, donc tey mooy adversaire bi nga xam ne bii politiquement moom la ñëpp bëgg a régler kaaw. Te tey jii bul am mbettaange ñu jëm élection locale wala législative, Macky Sall ànd ak Diomaye ak Karim Wade ci benn liste. Waaw, maanaam ñoom Ñu dem législative wala locale.
Loolu ñu jëm ci législative.
Ñoom ñett yooyu ñu def benn liste commune.
Muy Diomaye Faye.
Muy Diomaye Faye, muy Karim Wade, muy Macky Sall. Waaw, bu ko defee ñu régler problème mu Karim et puis ensuite ñu dëgmal 2029. Et je pense que ci rythme bii ñuy demee, ils vont soutenir effectivement la candidature de Diomaye en 2029. Mooy boulevard bi ma la ne. Boobu moo naroon a tëju ci kanamam. Te bu fekkee ne Diomaye day réfléchir, nit ñi di wax ak moom, donc xam na ne tey li mu def nii intérêt am la, intérêt Macky Sall la, mais intérêt Karim Wade la, parce que da li muy jur la ëllëg, mais intérêt Sénégal la.
Mais ñett ñooñu tey bu ñu neexoo seenug juboo, seenug ànd, seenug gindikoo, bari na ñu gis ne Ousmane Sonko ci perte. Yow gisee nga noonu?
Waaw, effectivement Ousmane moo ci perte, parce que xam nga Ousmane dafa xeex ñëpp ba mujj isolé wu. Te te bu ma dajee ku la dóor dóor ma.
Ah, parce que Pour ñu ànd dóorandoo ko day yomb.
Dañuy ànd dóor ko. Waaw, donc te bàyyiwul woon kenn. Donc ñëpp la accusé, ñëpp la song, ñëpp la kii. Finalement il s'est isolé et ensuite gars yi dañ koy fekk foofu daal di koy bale.
Xëy na dooy nangu di partager yenn xibaar yi parce que ñu wax kàggu nga, secret nga, mais bëggoon naa boo ñu tanee ci li téye Karim Wade ca Doha.
Waaw.
Parce que boo demee ba gisee président, ngeen toog waxtaan. Gëw ma ne xëy na ay ñagas-ñagas ak i ñaaxo ñaaxo war na laa mën a téye ñibbi si quand même.
Non, léegi dara téyetu ko fa. Waaw, mais bul fàtte ne Karim prison lañ ko jëlee, jébbal ko procureur bu Qatar, waa service waa administration pénitentiaire ñoo jébbal un prisonnier à un procureur bu Qatar mu yenu yóbbu ko. Donc Karim ci ay loxo la nekkoon.
D'accord.
Am protocole bi nga xam ne bii mu neex leen mu naqari leen, dañ ko signé woon ak Macky Sall pour mu génni ko. Waaye bu ko génnee nag day dem toogi fële ay diir, mais diir boobu nag passé na. Et je pense que li fa téye Karim boppam la moo ko fa téye. Et puis aussi xam naa ak responsabilité yi nga xam ne yi waa Qatar jox nañ ko fa te bëggatuñu sax ñoom lu dul toog téye ko fa mu liggéeyal leen. Parce que Karim, c'est comme si c'est un fils du roi.
Du roi. Pape Diogaye Faye, nan nga gisee dogal bi bàyyeekoo démb conseil des ministres, mu di ay nit yoo xamante ne ji amee woon nañ ay ndombay tànk ci réew mi, Diomaye Faye dàq leen. Bi.
Biñ ci mën a junj mooy bu Waly Diouf Bodian. Am na yeneen yu ci bokk. Avant ñooñu am na ñeneen ñu ñu dàqoon. Noo jàngatee loolu?
Bon, daanaka nag bu Waly dafa yéex sax à la limite. Ah, mais Diomaye dafa nekk koo xam ne kii, soo xoolee actuellement nii, bu doon football, ñu ne la li muy football du temps am, du époque am, du âge am. Diomaye est très très bien coaché. Boo xoolee tànk bu mu teggi, bu ko tegee rek nga ne ah oui. Donc bu mu teg rek nga nangu, bu mu teg nga nangu. Donc moom dafa jàkkaarloo ak koo xam ne kii moom da koo xam, kooku it xam ko. Xam nga booy bëre koo xam mu xam la.
Effectivement.
Da ngay dal, da ngay dal, da ngay teey. Donc loolu taxoon na mu yéexal yu bari bari, def étape par étape, étape par étape. Donc tey jii, démb li feeñ mooy diggante bi jeex na, acté nañu ko digganteem ak Ousmane Sonko, parce que amoon na ay négociations malgré Ousmane génnoon na, mais démb won na leen ne daal jeex na, j'ai tourné la page.
Même bi Ousmane jugee primature.
Effectivement, ba dem Assemblée nationale ni ñu ngi doon continuer effectivement di jéem a raisonner Diomaye pour mu bàyyi Ousmane Sonko Assemblée nationale, ñu def comme ni ko Ousmane doon waxee, une cohabitation pacifique.
Douce.
Waaw, mais Diomaye bëggatul sax dégg waxu ay Ousmane Sonko nangam sangam. Boo seetloo sax ba mu demee port barkaati démb, nuyu na directeur yi nekk foofu yëpp, jaar seen tour ba mu des Bassirou Waly Bodian. Donc kooku koo mere dëgg-dëgg nga koy def. Waaw, donc moom bi mu tijjee page boobu, gis nga tey page bu bees bi nga xam ne bii moom la tijji.
Ñu dégg wala bokk ay information jëm ci ne moom président de la République Diomaye Faye dafa saisir Conseil constitutionnel ngir laaj ko xalaatam ci nan la mën a def ba boole élection législative yi ak locales yi, mais également ci pexe ngir tas Assemblée nationale novembre, su ma juumul, wala septembre.
Novembre bi sax.
Novembre. Jot nga xibaar yi?
Jot naa ko.
Mën nga ñu koo confirmer?
Bon, effectivement, bi ma laajtee, nee nañ ma effectivement consulté na le Conseil constitutionnel pour coupler local yi ak assemblée ak kii législative yi aussi effectivement complètement procédant à la dissolution de l'Assemblée nationale. Effectivement, donc loolu mooy wone rek ci li mu nekk moom.
Ñu tànn donc magistrat Ousmane Diagne.
Loolu aussi muy coup bu metti. Waaw, xam nga Sonko bi mu demee Mbacké, daanaka lii la ko Diomaye tontoo.
Effectivement.
Waaw, Ousmane Diagne. Waaw, donc boo xoolee tout le temps bu Ousmane kiiwee rek, Diomaye day teg moom it beneen. Gis nga bii tey, yaakaar naa c'est le coup mortel.
Mooy ñëw
Ñëw Macky Sall bi ak ni ñu ko teeroo ak yi nar a xew après. Donc yaakaar naa ne.
Ñëw googu sax bëgg naa, parce que dese nañu ñaari ponk, mais dafa am lu ma bëgg am sa xalaat ci ñëw Macky Sall. Muy am na ci ñoo xamante ne ji ànduñu ci. Mooy ñi jàpp ne xëy na dañu lor woon ci événement yi fii, te la leen lor, loxob Macky Sall génnu ci. Ñooñu mënees na leen a jox dëgg am déet?
Non, mënuñu leen a jox dëgg, parce que Ousmane Sonko mi ko doon wax, am na pouvoir tey pour dindi fi amnistie bi, ñu poursuivre ñëpp.
Parce que je pense loolu la Macky Sall waxoon.
Loolu la waxoon. Nee na ko bu fekkee ne dag maa bëgg a poursuivre, man nga tas kii bi, amnistie bi, nga abrogé ko. Mais defu ko, donc bëgg ko. Donc ñële aussi war nañu xam ne donc du kii, mais kii dafa bokkoon Diomaye, bokkoon na ci ñi nga xam ne ñi aussi ñu ngi woon ci kaso bi. Waaw, donc.
Maanaam ci bu dee victime am na quoi.
Bu dee waaw, bu dee détenu moom peut-être moom ci lay bokk, mais moom dem na ba xool, saytu, gis, xam ne ay wax yoo xam ne teguwul fu kii, parce que ñooñu mënoo leen a tuddee quand même ay martyrs.
Bu dee détenu
Ñoom dañuy taal bus, ñi di def nii, ñi di def nële ak nangam. Bon, doo xam naka nga leen war a mën a tuddee. Waaw, donc loolu sénégalais yi yaakaar naa ne épousé wuñu idée boobu, nanguwuñu ko quoi.
Très bien. Yaa ko junju sànq, mooy Ousmane Sonko mi ngi woon ca Mbacké, doon fa inauguré siège u parti Pastef. Ci déclaration yi mu fa def, am ca yoo xamante ne ji yëkkati nay dënn, mu di li mu ne xaalis bu bari tuuru na Touba jamono ji, te xaalis bu ñu sàcc la.
Waaw, muy wax ju ñaaw nag. Muy wax ju ñaaw, ndax ñun ay bu ma jëlee sama cas, man murit la, dañuy yóbbu addiye, dañuy dugal ci Touba ca kanam, dañuy kii, te yaakaar naa ne lu ñu ñax moom la ñuy yóbbu Touba. Donc ñun gisuñu xaalis bu salte. Bu dee moom gis na ko te moom am na ci ay firnde, mais mu dimbali ñu, ñun taskatu xibaar yi, mu ne ñu Lii kat mooy preuve yi ma joxe, mooy diw mi yóbbu na fa xaalis bi, lu tax ma ne lu salte la, fii la jóge. Donc moom rek moo ñu ci mën a
Est-ce que loolu mënees na koo xaar ci Ousmane Sonko? Parce que bari na yu fi wax yoo xam ne it.
Waaw, bon, moo tax, mais nag, mais il a commis une grosse erreur parce que tey Mais daf ko yàqal, daf ko yàqal, parce que loolu képp kuy doomu murit tey di wala sax ngay mooy li sëriñu kaneen bi wax.
Politiquement parlant, mën na ko yàq, mën na am lu mu ko yàqal. Lew na kaneen.
Voilà, donc nee na ku tuumal Tuubaa rek tuumaal nga ñëpp.
Ku tuumal Tuubaa, tuumaal
Parce que këru diine yi benn la. Waaw, ñoom ñëpp benn lañu. Donc voilà, day yàqal boppam, day yàqal. Gis nga, yaakaaroon dañ ne Touba lay yëngoo sax, mais dem na ba Kanel. Waaw, ba Kaneen. Donc effectivement dafay am problème ci fànn boobu, te Touba commencé nañ koo lâché benn par benn.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Pape Diogaye.
Waaw, di la sant, di la gërëm. Peut-être que Macky Sall su jógee fii dem Gambie, ma lay xamal ne étape yi mu ciy bëgg a teg, xam naa certainement ci sunuy gëstoog sunuy kii, Russie lay doon et puis ensuite États-Unis.
Russie.
Russie, États-Unis.
Lépp ci Campagne bi.
Lépp ci campagne bi. Et je pense que mën na mujjee Israël.
Mën nga ñëw dollil également xëy na, ndax muy bëgg su may waxtaan ak yow, bon, xam naa ne yu bëree bëri doo ci bëgg a dugg. Parce que comme li wolof di wax, ku yor ne ni jàmbur doo bëri. Je sais que ni voilà. Mais ay chance am, moom Macky, ci jot ci li muy yóotu.
Waaw, mën Waaw, mën na ko, Yàlla mën na ko cee dimbali nag. Parce que étape, ñaari étape yooyu mooy étape yu décisif pour moom.
Muy Russie bi.
Muy États-Unis bi ak Russie. Parce que su amee États-Unis, daanaka am na Israël.
Te ni ma gisee, dafa mel ne ñàkkul France également.
Non, France am na ko. Am na France. Waaw, Macky Sall nekkul koo xam ne.
Te dogguma la, mais juróomi kii yi wax conseil de sécurité yi, juróomi réew yi, États-Unis la, France, Chine ak mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp doole ci.
Ñoo ëpp doole ci, mais foofu bu fa gisuma ne dina am droit de veto buñ ko dóoral. Yaakaaruma loolu, te am naa yaakaar ne mën na gagner la quasi-totalité de ces cinq puissances.
Lu motivé dem gi Gambie?
Waaw, xam nga kooku dafay nekk wëllëreem.
Ay
Ba pare aussi sonn ci di ci dox.
Adama Barrow.
Waaw, Adama Barrow mu ngi ciy dox bu baax a baax, moom la le président mauritanien. Embalo moom gis ngeen ko, moom fës na.
Waaw, dafa mel ne mook Macky Sall ñoo àndoon.
Waaw, daanaka mooy directeur de campagne bi. Bon, am na nag ba cabinet boo xam ne bi c'est top secret, ñooñu ñooy dox ci suuf, mais Mbaalo moom dafa fës, moom mooy dox yu bëree bëri yu officiel yi.
Laaj bu mujj, Macky Sall secrétaire général ONU. Lu ci njariñu Sénégal ba du mel ne ba waaja nu mu tuddati, Barack Obama doone président Te Kenya gisu ci boppam.
États-Unis. Waaw, mais du doomu Kenya, peut-être ay origine am. C'est un Américain, te Américain gis nañ ci seen bopp. Waaw, donc Macky Sall yaakaar naa ne bu yéegee nañ ñaan Yàlla mu mel ni bi Omar kii Mbow, Amadou Mahtar Mbow yore UNESCO. Sénégal gisoon na ci boppam bu baax a baax ak réewu Afrique. Waaw, donc te Macky Sall xam naa ne mandat am bu yéegee moom Afrique dana ci gis boppam ci li nga xam ne gis naa ko boog moom am yaakaar ci ni muy liggéeyee. Waaw, du c'est pas un complexe.
Jërëjëf Pape Diogaye Faye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mbégte la woon am la ci Soir d'Info.
Fii la ëppee.
Jërëjëf. Ni ma ko waxee, journaliste la di gëstu jëmee ci wàllu politique, mooy directeur de publication bu yéenekaay bi di Direct News. Amoon mbégte dalal ko ci Soir d'Info. Ziar bu baax nag sama sëriñ bi, Sëriñ Saliou Faye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi.